Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi alqurri almayamin, wa man iqtafa asaarahum illa yawmi ddin, wa baad. Fa ayuha al ixwatu wal aqawaat wal ahibaai wal asdiqaa wal aqarib wal xaadirina wal xaadiraat wa sumalaai talaamisi ajmaina hamma, nuqaddimu aska tahiyaati wa anmaaha ilaykum, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, xarit yi, ginnaaw bu ñu musloo Yàlla ci seytaane, tàmbali ci turam wu tedd wii di bismillahi rahmaani rahim, sant ko cant gi Yàlla ci moom, di julli di sëlmal ci sangu sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfa sunu sëriñ Xaadimu Rasuul, ñaan ki ko fi toogal di Seex Muhammadu Muntaxa, sunu borom dolli ko ak wér te gën ko fi yàggal ba mën a matal naalam yépp te lépp ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Seex Ahmad Bamba gépp, góor ak jigéen, waaye di ko ñaanal mbooleem njabootu Seexi Sëriñ Tuubaa yépp, góor ak jigéen. Di ko ñaanal sunu wayjur, ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyil na ko fi diir bu yàgg lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal njaboot gi ak taalibe yi, di ko ñaanal itam bokki jullit ak bokki taalibe fu mën a nekk. Di ñaan Yàlla sunu borom def jàmm ci réew mi te defal ko ñi dëkki réew mi. Bokk yi, xarit yi, ginnaaw loolu ñu ngi leen di wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant itam mbooleem taalibe yi nga xamee ne ñu ngi sonn ci lu jëm ci daara ji wala lu jëm ci liggéey bii. Di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, moom mi am ndimbal te mën a dimbaleeb jaamam, yal na leen dolli ndimbal ba nu yëg ko, yal na Yàlla dolli leen ndimbal ba nu yëg ko. Ndax lépp lu jëm ci woyafalal nu tegandaay yi jëm ci bis bii, maanaam taxaw neen ci seen kem kattan. Lépp lu jëm ci woyafalal nu tegandaay yi jëm ci bis bi, taxaw neen ci seen kem kattan. Lépp lu jëm ci itam jàppale nu ci sunub liggéey bii, taxaw neen ci seen kem kattan. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mi am ndimbal mu doon leen ndimbal ak tawféex. Di sant bu baax mbokk yi fi teew yépp, moo xam góor moo xam jigéen. Xam ngeen ne mboolem bokki dëkkandoo yi ñëw neen ànd ak nun liggéey bii. Am na ci ñoo xam ne tudd nañ leen, daanaka jarut ñu leen di kii. Xam ngeen ne sunuy xarit rek a nekk ni ci sunuy wet, ànd ak nun sunu liggéey bi. Xam nga ne kii di maanaam Abdoulahi Bamba Mbay di sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu lépp, moom itam mu ngi nii teew ci sunu wet. Xam ngeen ne sëñ Ibra Lo mee ab sëfoor la, daa war a liggéeyi, waaye benn at moo xam ne ni duut ne maanaam su bis bi jotee keroog moom du daw, fii lay ay ndoog nun ba mu jeex. Moom it amuñu payam, ñu ngi koy sant bu baax moom sëñ Ibra Lo mee. Ku jàpp daara ji la, ku sonn ci daara ji la. Ñeneen ñi ci des moom tuddoon ngeen leen. Ñu ngi sant itam di ñaanal sunu xarit, sunu dëkkandoo, sunu wëllëre Cheikh Abdou Dieng. Démb rek jot nañu téléphone xam le ne dana sasoo ñaari kaamil ci bis bii. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ko ak wér te delloosi ko ci jàmm. Ay rakkam teew neen fi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, waaye ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk, yal na Yàlla dolli ko ak wér te delloosi ko ci jàmm. Xam ngeen ne sëñ Bassirou Dieng léegi la fi jógee, sëñ Mor Falin, sëñ Omar Silla, sëñ Pape Samb yi, ñoom ñëpp comme ni ko bokk yi waxee, Ñoom ñëpp teewoon nañ fi. Maanaam ñii nga xam ne ñooy sunu kii yi moom di genn wàll ci nun, maanaam waxoon nañ ko sëñ Seex Awa Balla gi nii ak mboolem mbokk yi nga xam ne sëñ Seex Fay mii, maanaam Baye Talla Diop, ñoom ñëpp gis nga nin ko waxe woon, ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Di am yéene soññe ci fi ñu toll. Dañu doon tànnloo gone yi sax soññe ci wàllu xam-xam wala wax ci li nga xamee ne mooy fii nu toll, ngir diine laaxente biir la. Te jamono ji maanaam dafa mel ni lëndëm na. Xel yi itam mel na ni leneen nekk na ci lu bokkul ak li ci waroon a nekk. Ñu aajowoo nag waxtaan ci ak yéen, laaxente ci biir ak yéen, loo xam ne kenn ku fi jógee ku ne, maanaam mën naa am soo jógee da nga fi, soo fi jëlee, maanaam da nga fi mën a jëlee ab yóbbal boo xam ne da nga ko yóbbaloo. La ca bokk, la ca jiitu mooy bokk yi nañu xam ne ay jullit lañu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jullit ñi ay bokk lañu. Kenn ci ñoom amul ngëneel ci kaw kenn lu dul ci ragal Yàlla. Kon bokk yi nañu xam ne ay jullit lañu. Nañu xam ne ay jullit lañu. Nañu xam ne ay bokk lañ war a doon. Kon nag su fekkee ne ay jullit lañuy wootee, war a doon ay bokk, war a yéeneente lu baax, wane war a dox lépp lu ñuy bennale, luy tax ñu nekk benn, lu tax ñu am jàmm ci sunu dund. Su ñu demee ba gis réew mi, maanaam doo xëy benn bis ba jant bi sox te déggoo diw sàngam jam na diw sàngam rey ko, diw sàngam jam na diw sàngam rey ko. Te la ci ëpp, maanaam ci lu ñàkk solo lañuy jotee, ci lu ñàkk solo ci la ñuy jotee, kenn rey morom ja, kenn rey morom ja. Xam ngeen ne sànq rek am na ku fi nekk lu demee noonu. Benn mbokk moo xam ne nee na ki mu doon xeexal da koo jamoon, jamoon, mu faju ba wér, demaat te tàgguwut ay bokkam ngir bëgg a fayu ji ca ka ko jamoon. Ba mu demee kooko jamaat ko mu far faatu. Bokk yi, li ñuy dund ci lu demee noonu doon mbir moo xam ne ku ci waxut danga tanqamlu lu mat a wax, waaye loolu lu mat a wax la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne: "Isal taqal muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtuulu fi naar." Dafa wax ne ñaari jullit bu ñu dajee ñoom ñaar ci seeni ngànnaay, kenn ci ñoom rey morom ja, ka rey ak kañu rey yépp sawara leen jëm. Ka rey ak kañu rey yépp sawara la jëm. Bi waxee loolu, saxaaba yi ne ko: "Waaw, yow mi Yàlla yónni, kii de xam nañu li ko tax a dem sawara mooy daa rey. Kooku moom jaaxalunu, xam nañ kon li ko tax a dem sawara. Waaye fama baalul maqtuul? Waaw, ki ñu rey moom, lu tax muy dem sawara?" Mu ne yéeneem mooy rey moom it. Kii da ko ci jiitu képp, waaye la doon yéeneem mooy rey. Innahu kaana harisan ala qatli axihi wala ala qatli saahibihi. Kon lam amoon yéene mooy rey ko, kee da ko caa jiitu képp. Moo tax ñoom ñaar ñoo bokk benn atte, sawara la ñu jëm. Bokk yi, Yonent bi nee na: "Al muslimu aqul muslim." Jullit, jullitay mbokkam. Laa yaslimuhu wala yuslimuhu. Ab jullit Sa mbokkum jullit mooy sa mbokk, waroo koo tooñ, moo xam ci alalam, moo xam ci deram, moo xam ci lu mën a doon, waroo ko cee tooñ. Waroo koo jébbalit am noonam, waroo koo jébbal ab noonam. Bokk yi, lan la ñuy dund tey? Ku ne ci nun yaa ngi dëkk di tooñ sa mbokkum jullit ci deram, ci alalam. Ku ne ci nun soo mënee jël sa mbokk tayle ko ab noonam, mu jël bakkanam sax, danga ko def. Te yonent bi nee na laa yaslimu wala yuslim, waree su ko tooñ, waree su ko jébbal ab noonam. Mu ne wa man kaana fi haajati aqi kaana allaahu fi haajati. Ku nekk ci sa aajoy mbokk, Yàlla nekk ci sa aajo. Wa man faraja an muslimin kurbatan faraja allaahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyaama. Ku wuññil sa mbokkum jullit benn njàqare ci njàqare àdduna yi, bu ëllëg yawmal qiyaama Yàlla wuññil la benn njàqare ci njàqare àllaaxira yi. Wa man satara musliman satarahu llaahu yawmal qiyaama. Képp koo xam ne suturaal nga sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la. Ndax mbokk yi, ñu ngi suturaalante? Kenn ci nun ku ne gis na lii xew ci lii ñuy tuddee réseaux sociaux yi, maanaam suñu juumut ci nun ko tuddee. Ku ne ci nun gis na li ci xew ci ñi koy maanaam bàyyi xel di ko seetaan. Xaawente sutura, waxante lu ñaaw, yàqante der, tuumaalante, loolu rekk leen ciy gis. Ndax loolu mooy leen war a def? Ab jullit dafa war a suturaal mbokkum jullitam. Bokk yi, ndax nun ay jullit lañu? Yonent bi noon na: al muslimu man salimal muslimoona min lisaani wa yadi. Nee na ab jullit dëgg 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 mooy ki jullit ñi mucc ci sa ayu làmmiñ, mucc ci sa ay loxo. Ndax sun mbokki jullit yi ñu ngi mucc ci sunu làmmiñ wala déet? Ndax ñu ngi mucc ci sunu ay loxo wala déet? Wal muminu man aminahu naasu ala dimaa'ihim wa amwaalihim. Ki gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy ki jullit ñi wóolu ci seenu der, wóolu ko ci seeni alal. Wal muhaajiru man haajara man na Allah. Gàddaay dëgg mooy gàddaay lu Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala tere. Yonent bi teew na bis ne: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Waat naa ci Yàlla ne gëmut Yàlla, waat naa ci Yàlla ne gëmut Yàlla, waat naa ci Yàlla ne gëmut Yàlla. Saxaaba yi tiit na ko: man yaa rasulallah, ana kan moo gëmut Yàlla, yow mi Yàlla yónni? Mu ne: man laa ya'manu jaaruhu bawaayiq. Koo xam ne sa dëkkandoo wóoluwut mukk lor juy bàyyi ko ci yow jëm ci moom, kooku gëmut Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Bokk yi, ittaqu sulma fa inna sulma sulumaat yawmal qiyaama. Nañu moytandiku tooñ. Tooñ day jur ay lëndëm lëndëm ëllëg yawmal qiyaama, te yaa ngi koy tàmbalee ci sa biir bàmmeel. Bokk yi, nañu jéem di góorgóorlu ci luy leeral sunuy bàmmeel te bañ a nekk ci luy lëndëmal sunuy bàmmeel, di ñu jural lëndëmuk ëllëg yawmal qiyaama. Yonent bi salaa sam ën wax, nettali na hadis boo xam ne hadisul qudsi la. Yàlla sunu Borom wax ca ne: yaa ibaadi inni aramtu sulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharrama fala tasaalamu. Yàlla sunu Borom nee na: ay yéen sama jaam yi, ñu ne ah, mu ne: man de araamal naa ci sama bopp tooñ, def naa ko it mu nekk lun araamal ci seen diggante, kon bu leen tooñante, bu leen tooñante. Bokk yi, mbokkum jullit ni yow nga àttana yël jël sam ngànnaay jëmale ko ci moom, tey woote ne ab jullit nga, te yonent bi wax ne: wa man ammala alayna silaa fa laysa minna. Képp ku ñuy gàddul ngànnaay bokkoo ci nun. Ku ñuy gàddul ngànnaay ku ne bokkut ci nun. Bokk yi, xarit yi, nañu xam ne lii mooy li nga xam ne moo war a am. Ay jullit lañu, ay bokk lañu war a doon. Dañu war a sàmmante sunuy der, dañu war a suturalante, dañu war a nëbbante ay ayib. Loolu mooy li jaadu diggante ab jullit ak moromam. Kenn ku ci nekk, lépp loo bëgg jëmee ci sa morom, natt ko ci sa bopp. Saa soo ko bëggul ci sa bopp, bëggoo ku ko teg ci sa der wala lu mën a doon, Waaye soril ko sa derub mbokk, su ko defee Yàlla suñ Borom sutural la. Ba ca topp mooy, bokk yi, maanaam lii nga xam ne mooy xëccoo bi ci wàllu àdduna, xëccoo bi ci wàllu àdduna. Te it mu waroon a nekk lu ñu rafetal, ndax ku ci ne xam na ne ab cër moom Yàlla képp moo koy joxe, waaye doomu aadama du ko joxe, Yàlla moo koy joxe. Kum ko jox yaa koy yor, waaye kum ko joxit mënoo fexe ba am ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne, radiyallahu anhuma, dafa wax ne: kuntu xalfa nabii sallallahu alayhi wa sallam yawman. Benn bis dama nekk ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag gees xool ma, ne ma: yaa xulaam, inni uallimuka kalimaatin. Ey yow ngone si, ma ne ko ah. Mu ne ko: tey de dama lay xamal ay baat yoo xam ne dama bëgg nga sàmm ko. Baat yooyu mooy lan? Da ko ne: ihfasillaha yahfaska. Waay waay ngone sii, wattul Yàlla ci say mbir, Yàlla wattu la. Ihfasillaha tajidhu tujaahaka. Waay waay ngone sii, wattul Yàlla, foo jublu Yàlla gàttandu la ak yërmandeem, Yàlla gàttandu la ak ndimbalam. Nit ki buy bàyyi xel ci lépp lu muy nekk, Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala, fu mu dëgbal Yàlla gàttandu ko ak ndimbalam, Yàlla gàttandu ko ak tawféexam. Mu ne ko kon ihfasillaha tajidhu tujaahaka. Ne ko waay waay isa sa'alta fas'alillah. Bokk yi, ñi nga xam ne ñuy wut réew mi wala ñuy wut benn poste, bu ñu ko laaj doomu aadama, nañu ko ñaan Yàlla. Yàlla suñ Borom mooy joxe nguur, moo koy jox ku ko soob, ku ko soob. Qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasa wa tanzi'u mulka man tasa wa tu'izzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kon iza sa'alta fas'alillah, sooy laaj dara, laaj ko Yàlla mi ko yor te di ko joxe, te di ko jox itam ku ko soob. Wa iza sta'anta fasta'in billah, sooy ut ndimbal, ut ko ci Yàlla. Yàlla mi nga xam ne kum dimbale nga am ndimbal, waaye kum dimbalut kenn mënu laa dimbale. Wa kon wa iza sta'anta fasta'in billah. Wa'lam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Xamal ne yow miy wut ak loo mën a wut, muy nguur, muy poste, muy lu mën a doon, jàppal ne su xeet wépp àndoon ak yow, maanaam ngir bëgg laa jëriñ ci lu Yàlla bindut ci yow, mënoo fexe ba am ko. Xeet wépp bu ñu wëlbatikoon dëgmal la, maanaam ngir bëgg laa jëriñ ci loo xam ne Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala bindut ko ci yow, mënuñee fexe ba jëriñ la ci. Kon mënuñu laa, nit ñi suñu la dëgmaloon ñoom ñëpp, mënuñu laa jëriñ mukk lu dul ci Yàlla bind, lu Yàlla bind ngir yow. Waaye na nga yëg ne wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Na la wóor na la itam, su la nit ñëpp wanoon ginnaaw ngir bëgg laa lo, maanaam ngir bëgg laa xañ lu Yàlla suñ Borom bind ci yow it, na la wóor na la mënuñu la ko xañ. Kon nit ñi bu ñu la jubloo ngir bëgg laa jox lu Yàlla nammut ci yow, manta nekk. Waaye bu ñu la wanoon ginnaaw itam ngir bëgg laa xañ lu Yàlla sun Borom tabaaraka wa taala dogal ci yow, mënuñee fexe, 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 fexe ba xañ la ko. Ndax lu tax mu ne rufi'atil aqlaam wa jafati suuf, Yàlla noppi na démb tey doog a ñëw. Kon ku Yàlla bind ci moom mu war a toog ci réew mii, wala mu war a jotum nguur, wala ak nu mu ko mën a def, kenn mënu ko koo xañ, kenn mënu ko koo xañ. Nañu rafetal nit ñi wutee te xam ne cër su ko Yàlla bindee ci yow, kenn mënu la koo xañ, waaye bu ko Yàlla bindut ci yow it, kenn mënta fexe, fexe, fexe ba nga am ko. Su fekkee ne xam nañ ne lépp lu ñuy wut, maanaam Yàlla képp moo nu ko mën a jox, lépp lu ñuy wut itam Yàlla képp moo nu ko mën a xañ, lu tax kon ñuy dige lu mënut? Lu tax ñuy wax lu narut? Lu tax maanaam ñuy wax loo xam ne wóor na ne lii nekkut ci sunu kii? Yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluun maa laa taf'aluun, kabura maqtan inda Llaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Yéen ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax wala ngeen di dige loo xam ne naru leen ko? Ab jullit warta dige lum narut. Lépp luy dige, na war a fekk ne loola nar nga ko, na war a fekk ne loolu jàpp nga ne mën nga ko, waaye loo mënul naroo ko, bu ko dige. Soo ko digee doo ko def.
Te loolu Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala maanaam bañ na lool nit kuy wax wala muy dige wala muy maanaam wax loo xam ne nekkut ci moom. Loolu Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala bañ na ko. Aleykum bi sidqi, bokk yi, maa ngi leen di dénk dëggu. Lépp lu ngeen di wax na nekk dëgg ci yéen. Fa innahu baabun min abwaabil janna. Xanaa xamul leen ne dëggu benn buntu la ci bunti aljana yi. Wa iyaakum wal kasib, maa ngi leen di moytandikuloo wax lu amut. Fa innahu baabun min abwaabi naar. Wax lu amut maanaam benn buntu la ci bunti sawara yi, wal iyaasu billah. Bokk yi, maanaam li gën a métti, li gën a kii mooy nit koo xam ne saa suy wax la muy yittewoo mooy wax lu nit ñi ree. Maanaam saa sooy wax daal, maanaam wóor na leen booy diggee booy lu mën a dem pour nit ñi ne cëy askay, maanaam reetaan rek, loolu moo la kii. Waaye wóor na leen ne la nga wax nekkut ci yow, wóor na leen ne la ngay wax naroo ko. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: waylun lillazi yuhaddisu fa yaksibu li yadhaka bil qawm. Nee na toskare ak mbugal mu tar ñeel na koo xam ne saa suy waxtaan day wax lu amut, di maye ngir lan? Ngir bëgg nit ñi ree képp. Waylun lahu, waylun lahu. Kooku toskare ñeel na ko, toskare ñeel na ko. Hadis boobu Abu Daawud nett na ko, Tirmisi nett na ko, Nasaa'i nett na ko. Bokk yi, nañu yëg ne maanaam joxe alal wala ger nit ñeeg lu mën a doon manta tax nit falu. Déedéet, manta tax nit falu. Loo mën a yorit, maanaam alal li nit ñi nga yor, soo ko joxee nit ñi ñu jël ko, waaye sun la bëggoon a falit te Yàlla nammut ko, mënuñee fexe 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 ba la fal. Te it laa yajuuzu daf'ul maali li husuli ala ay wasifati min wasaayif. Maanaam daganut kenn di jël alal di ko ger nit ngir bëgg mu jox ko poste, ngir bëgg mu fal ko. Loolu daganut, daganut. Te it waqad la'ana nabiyu arraasi wal murtasi. Yonent bi salaa sallam nee na Yàlla suñ Borom rëbb na kii gere ak kii nangu ñu ger ko. Kon bu ñu nangu ku ñuy ger ngir bëgg ñu fale wala yu ni mel. Ku ne xam na ne maanaam loolu dañuy jàpp ne maanaam pour nit ki falu moom faaw day jël alal di ko pasar pasare ci biir nit ñi ngir ger leen, ngir wut seeni baat wala yu ni mel. Loolu nag taxut kenn fa falu. Maanaam lii di fonction, lii di poste, lii di kii, maanaam ku ko yeyoo képp lañ ko war a jox. Wal wasaifu maarudatun liman istaqa. Kon ak pal ku ko yeyoo képp lañ ko war a jox, waaye képp ku ko yeyoowut waree su la ko jox. Te it nañu xam ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Ku ragal Yàlla itam rafet na ngay wutee, boo waree am Yàlla dana la ko bettee te doo ko foog. Yàlla dana la ko bettee te doo ko foog. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla ci ni ngay wutee, maanaam te rafetal wutin wa, na la wóor na la sooy falu sax dalay bett, ndax Yàlla sun Borom tabaraka wa taala moo wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Képp ku ragal Yàlla, loo dugg ci jafe-jafe Yàlla génnee la ca, te it dana la warsagal maanaam foo ko foogee wut. Bokk yi, nañu xam ne ak pal sax ku ko xam jaadu wu doon nga di ko sàkku. Ak pal ku ko xam jaadu wu doon nga di ko sàkku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abdurahman Ibnu Samura, Abdurahman Ibnu Samura, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax bis na ko: yaa Abdurahman, laa tasalil imaara fa innaka in utita an masalatin wukkilta ilayha wa in utita an xayri masalatin uhinta alayha. Da ko wax ne ko: yow Abdurahman, mu ne ko labbayk, mu ne ko maanaam bul di laaj ak pal, bul di laaj ak pal, ndax ak pal kat soo ko laaj, suñ la ko joxee ci kaw da nga koo laaj, dan la koy bàyyee, dan la koy bàyyee. Waaye bum la ko joxee te laajoo ko, dan la ciy dimbale. Kon képp koo xam ne da koo laaj, buñ ko ko joxee dan ko koy bàyyee. Waaye képp koo xam ne dan laajoo ko, da nga koo yeeyoo nu jox la ko nag, Yàlla ma la ko jox dana la ca dimbale. Moo tax mu ne kun ko jox han xayri masalatin uhinta alayha, dañ ko ci dimbale. Moo tax Yonent bi salaa sallam noon na: rahimallahu aqi Yusuf law lam yaqul ij'alni ala xasaa'inil ard. Mu ne yal na Yàlla yërëm sama mbokk ma Yuusuf, ndax bu fekkoon ne Laajul woon poste bi mu doon laaj. Te ku ne xam ne yonti Yàlla Yuusuf ba mu ne ij'alni ala xasaa'ini ardi, xam nga ne lam ca teg mooy wane ne wóolu ca boppam moo taxoon mu wax ko. Inni hafiisun alim, inni hafiisun alim. Maanaam ndax lu tax mooy li tax mu nekk hafiis ba noppi, maanaam nekk alim, maanaam la tax mu wax lu demee noonu. Ku ne xam na ne maanaam ab comptabilité la woon, xaasib la, xaasib la. Ndax alal moom bokk na ci lii tax nit ki mën ko wattu, mooy nga nekk ab comptabilité. Moo kon xaasib la ba noppi itam, maanaam kaatib la, kaatib la, bind. Kon mën naa bind, maanaam te ab comptabilité la. Loola tax mu wóor ko ne la mu nekk, maanaam la muy laaj, suñ ko ko dénkee mën na koo sàmm bu baax, mën na ko wattu. Waaye yonent bi nee na aka neexoon mu bañ koo laaj. Nee na bu ko laaju doon ca saasa lañ ko koy dénk, waaye laaj gam ko laaj moo tax xaar nañu am atum Yàlla doog ko koo dénk. Moo tax mu ne law lam yaqul ij'alni ala xasaa'ini ardi lasta'malahu min saati, ni ko noon ca waxtu wa rek lañ koy dénk poste boobu. Walakin aqara salika anhu sanatan, waaye xaar nañu am at doog ko koo dénk ndax lam ko laaj. Xam nga ne Abu Musa al Asari, yonent bi salaa sallam waxoon na ko ne ko ñun de suñu responsabilité duñ ko dénk ko ku ñu koy laaj. Duñu dénk benn poste wala benn responsabilité, duñ ko dénk koo xam ne dañu koy laaj. Laa nastamilu ala amalina man aradahu, man arado. Te ki nga xam ne maanaam kooku di yonti Yàlla Yuusuf, kon loolu mu laaj, soo seetee xam nga ne ñoom Yàlla suñ Borom tabaaraka wa taala da leen a jagleel jikko yoo xam ne maanaam ku ne xam na ne maanaam ñoom yonent yooyu la ko. Moo tax Naabixa doon wax ne lahum siimatun law lam yutiha Allahu xayrahum. Ñoom am nañu jikko yu Yàlla def ci ñoom, ñoo xam ne Yàlla joxut ko keneen ku dul ñoom. Minal juudi wal ahlaami xayru kawaasib, ndax lu demee ni tab, lu demee ni maanaam am xel, naka noonu maanaam nekk ñoo xam ne jomb nañoo wax lu amut. Société loolu yëpp Yàlla suñ Borom dénk nañ la ko. Kon bokk yi, nañu xam ne sëriñ bi nee na fa kullu man talaba maa lam yuxlaqi tahiba tuula dëhrihi lam yursax. Képp koo xam ne da ngay wut lu Yàlla bindul ngir yow, sa diirub dund lépp da nga ko sonn te kenn du la ko jox. Bokk yi, ndax xamuñu ci réew mi ñoo xam ne sonn nañu ngir jot ci nguur gi, ba tey ñu ngi ci biirub suuf te jotuñu ci? Ku ne ci nun xam na ko, mën nga cee lim ay maanaam du kenn du ñaar, mën nga cee lim ay kee te sonn nañ ci lool, waaye sonn nañu ba dugg ci biir suuf te jotuñu ci nguur gi. Kon képp kuy wut loo xam ne Yàlla bindut ko ngir yow, na la wóor na la soo doon sonn sa giirug dund itam, loolee mënoo fexe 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 ba jot ci, déedéet. Wala yakunu xayru ma yuridu walaw arafta ayyuhal murid. Sëriñ bi nee na lépp lu Yàlla nammut mënta nekk, ak loo ko bëgg-bëgg, loo ci xër-xër yow taalibe bi, li Yàlla bëgg rekk mooy am, waaye li Yàlla bëggul man li nga namm du am, maanaam su wuuteeg li Yàlla bëgg. Wa minhu yaati naf wa dur ma am fa nahyahu ijtanib wa amru itaba. Sëriñ bi nee na njëriñ ak lor ci kenn lay bàyyi ko mu Yàlla. Njëriñ ak lor ci kenn lay bàyyi ko mu Yàlla. Kon nag li la war yow taalibe bi, li la war yow jullit bi, fa nahyahu ijtanib, moytandiku lim la tere, wa amrahu itaba, toppal lim la digal. Kon loolu képp moo la war yow taalibe bi, topp li la Yàlla digal te moytandiku lim la tere. Maanaam nañu moytandiku itam mbokk yi, képp koo xam ne falu nga, fal say bokk, naka noonu itam di fal nit te faloo ko ngir la nga koy falee da koo xam, da koo mën, da koo mën, waaye da nga koy fal ngir lam la jege wala nangam ak nangam yu demee noonu. Loolu it nañ koy moytandiku. Fa inna man tawalla amran min umuri muslimin fa alayhi an ya'dila baynahum. Képp koo xam ne méngoo nga dara ci mbirum jullit ñi, dafa war ci yow nga màndu ca. Wa alla yumayyiza ahadan minhum li nasabin aw sarafin aw qarabatin aw suhratin aw xayraat. Bul ràññi, maanaam bul maanaam ràññee kenn ci kaw kenn, ci kaw yaama neex ngir mbokk wala lu mën a doon. Loolee nañ koy moytandiku, maanaam ndax loolu Yàlla suñ Borom bëggut ko.
Wala sakka anna tafdila ba'dihim wa taqdimi. Kon bokk yi, tuubu alal fawri isa asnabtum. Ku ci def bàkkaar ci nun na gaaw tuub ko balaa muy faat. Duumu ala sukkuti in xadibtum. Saa su ngeen meree na ngeen noppi. Nit bu meree, bu waxee wax njaaxum, bu jëfee jëf njaaxum, ndax mer maa tax te seytaane da ci rax. Kon duumu ala sukkuti in xadibtum, na ngeen sax ci noppi bu ngeen meree. Nañu xam ne min husni islaamil mari tarku ma la yaani, dafa bokk ci rafetuk islaamu nit ki lu ko amalul njëriñ mu bàyyi ko. Kon lépp lu ñu amalul njëriñ fii wala fee ñu jëm, nan ko bàyyi te Yàlla tax. Ba ca topp nag mooy bokk yi, wuññente li nga xam ne mooy awra yi, tuumaalante yi, waxante yu ñaaw yi, bokk yi nan ko moytandiku. Woykat ba dafa waxoon ne: uhibbu makaarimal axlaaqi juudi wa akrahu an ahiba wa an uhaba. Man de bëgg naa tedd ngay jikko yi, di ci góorgóorlu sama kem kàttan. Ñu ne ko noo koy defee? Mu ne wa akrahu an ahiba wa an uhaba. Bañ naa lool ku ma ayibal, waaye bañ naa lool di ayibal nit. Bokk yi, looy waxal nit, mën naa am yaa ngi ko nëbb ci sa biir te bëggoo ku la ko waxal. Lépp looy waxal nit lu ne, mën naa am yaa ngi ko nëbb, wala lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a bon sax, yaa ngi ko nëbb ci sa biir te bëggoo ku la ko waxal. Tee ngaa ni nga bëggee ñu nëbbal la loolee, tee nga ko nëbbalee sa mbokk mi li nga ko xamal, li nga ko xamal. Wa asfahu an sibaabi nnaasi ilma wa sërru nnaasi man yawa sibaaba. Nee na man de damay jëllale wëlif may ŋàññante ak nit ñi ak di saagante ak ñoom ngir ak lewet. Mu ne ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne balaay am lu ko neex rek, saaga faaw muy ŋàññante ka xasante ak saagante. Nit bu fekkee ne balaa ngay am lu la neex faaw ngay waxante lu ñaaw, faaw ngay waxante lu bon, lu demee noonu, loolu lu bon la. Isa sita an tëya wa diinuka saalimu wa asuka mawfurun wa irduka sayyinu lisaanaka laa taskur bi awrata imri'in. Su fekkee bëgg ngay dund, sa diine mucc, sa cër ñu jox la ko ba ma sëkk, sa làmmiñ wi, maanaam sa der bi ñoŋ, waaye sa làmmiñ wi bu ci tudd mukk awray jàmbur. Lisaanaka laa taskur bi awrata imri'in, ndax fa indaka awratun wa linnaasi alsun. Danga am looy nëbbu te nit ñi am làmmiñ comme yow. Loo leen xaawil ñu xaawil la ko. Ndax loolu am na benn intérêt? Déedéet. Bokk yi, wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tabsuri yaa ayn linnaasi ayun. Sa bët bii sax, saa su bëggee xool ayibu jàmbur, waxal ak moom ne ko: oy waay, yow sama bët bi, bul xool, ndax kat damaa am ayib comme nit ñi, te nit ñi dañoo ami bët comme man, dañu am bët comme man. Su ma xoolee seeni ayib, ñu xool sama ayib. Li jaadu woon mooy nit ki saa yuñ ko tuddee ci sa kanam, loo ko xamal ci lu rafet nga wax ko, loo ko xamal ci lu ñaaw nga nëbbal ko ko. Waskur maasina ma fihim isa sukkiro wala tahib ahadan minhum bi ma fiika. Gis nga, bi ma fiika la wax. Li ngay ayibalee nit mën naa am mu ngi ci sa biir, mu yaa ngi ko ëmb, te am na ku la ko xamal, ku la ko mën a waxal. Kon tee nga maanaam nëbbal sa mbokkum jullit mii, yow it ka la xamal nëbbal la lam la xamal, lam la xamal. Te nit ku ne maanaam dafa bokk ci maanaam li nga xam ne mooy nite, maanaam nit dafa war a sàmm ab deram, dafa war a sàmm diineem. Te bokk na ci sàmm sa der, sàmm sa diine, ngay sàmmal nit ñi seenu der.
Ñu mën laa sàmmal sab der yooyu itam. Nañu wóor ne képp koo xam ne maanaam dangaa jox nit ñi cër, ñu jox la cër, waaye ku xeeb nit ñi kenn du la joxub cër. Wa man xaaba rijaala taayyabuhu, wa man xaqara rijaala falan yuhaaba, falan yuhaba. Bokk yi, ngir bañ a guddal, maanaam gën a guddal, ñu ñëw nag ci maanaam tomb mujj bi, mooy lu jëm ci wàllu maanaam justice bi, muy àtte. Nañu xam ne maanaam ñi yor àtte ci réew mi, nañu xam ne mansib bu danger, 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 bu doy doy waar la ñu yor. Nañu xam ne moom la ñu yor. Wa mansibul qadaa min axtaril manasib. Poste bu àtte bokk na ci poste yi gën a danger. Wa ahzamiha sha'nan is huwa niyabatan anillahi tabaraka wa taala. Bokk na ci poste yi gën a danger, bokk na ci poste yi nga xamee ne maanaam suñu la fa tegee, war ngaa xam ne yor nga lu rëy rëy rëy. Ndax lu tax? Mooy dangaa wuutu Yàlla ci ab cëram. Xam nga ne maanaam Yàlla mooy ahkamul hakimin, mooy ahkamul hakimin. Te sun Borom tabaraka wa taala, xam nga ne bi muy yónni yonti Yàlla Daawuda, lan la ko waxoon? Yaa Daawudu, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi, kon fahkum bayna naasi bil haqq, fahkum bayna naasi bil haqq. Yow Daawuda, def naa la nga nekk sama kuutal ci kaw suuf, kon àtteel nit ñi ci dëgg, àtteel nit ñi ci dëgg. Wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Bul topp mukk sa bànneex ba nit ñi réeral la, maanaam ba topp googu nga topp sa bànneex réeral la ba nga wàcc yoonu suñ Borom bi tabaraka wa taala. Kon ku ne xam na ne itam képp koo xam ne yaa ngi maanaam nekk kon ab àttekat, wóor na la ne maanaam dangaa wuutu Yàlla, waaye dangaa wuutu ab yónnentam itam ci li nga xam ne mission am la woon pour àtte nit ñi ci dëgg, àtte nit ñi de. Kon wa xilaafatun li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Fa li haasa xasara minhu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa nabbaha ila xuturihi. Loola tax yonent bi moytandikuloo poste bu demee noonu, nit ñi di ko laaj, di ko laaj, ak maanaam di doon koo xam ne day xër ci bëgg ñu fal ko, fal ko ko, ndax danger bu mu danger. Yonent bi dafa wax ne: man juhila qaadiyan bayna naasi faqad subiha bi xayri sikkin. Képp ku ñu def ab attekat ci diggante nit ñi, mel na nga ne ku ñu rendi ci lu dul paaka. Xoolal loolu, maanaam di wax ju rëy rëy. Man juhila qaadiyan bayna naasi faqad subiha bi xayri sikkin, rendi nañ la ci lu dul paaka. Hadis boobu Tirmisi moo ko nettali, tey Tirmisi wéral na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne attekat yi de ñett leen, waahidun fil janna wasnaani fi naar. Nee na alqudaatu salaasa, nee na attekat yi ñett leen, kenn képp moo ci dem aljana, ñaar ñi ci des ñépp sawara leen jëm. Ñu ne ko waaw, yow mi Yàlla yónni, loolu mooy? Mu ne fa amal la si fil janna rajulun arafa al haqq wa qadaa bi. Kenn ki ci dem aljana mooy kan? Mooy waa ji nga xam ne lii ñu ko tegal mu war koo àtte, gëstu na ba xam dëgg, àtte dëgg. Kon ki nga xam ne maanaam lii ñu ko tegal ci kanamam ngir bëgg mu àtte ko, gëstu na ba xam la ciy dëgg, mu àtte dëgg, kooku képp mooy dem aljana. Waaye ñaar ñi ci des ñépp sawara la ñuy jëm. Ñan ñaar ñooy jëm sawara? Mu ne wa rajulun arafa al haqqa wa jaara fil hukm wa huwa fi naar. Ki nga xam ne moom daa gëstu ba xam dëgg, ne tegg dëgg ja fee, def la ko neex, kooku nee na bu ëllëgee sawara la jëm, wala yaasu billah, wala yaasu billah. Ka ca topp mooy wa rajulun qadaa linnaasi ala jahlin fa huwa fi naar. Ki ci topp nag ci ñaar ñi dem sawara mooy ki nga xam ne moom xamul dëgg, ci ak réer la sukkandiku àtte. Ki xamul dëgg ba noppi àtte, kooku Maanaam na la wóor na la bu ëllëgee sawara la jëm, wal iyaasu billah. Te it ku ne xam na ne attekat ci islam, maanaam bu fekkoon ne islam la ñuy doxal, su fekkoon, xam na léegi nag dañuy wax ne réew mi moom réewu laïc la, attewun islam, waaye bu fekkoon ne ci islam la ñuy doxal, attekat ci islam 10 sart yi war naa daje ci moom. 10 sart yi, ba ci jiitu mooy war naa doon ab jullit, ba ca topp mooy war naa amum xel, ba ca topp mooy war naa mësoor, ba ca topp mooy war naa doon as gor, ba ca topp mooy war naa xam Alquran ak sunna, ba ca topp mooy war naa xamit la muy àtte, ba ca topp mooy war naa màndu, ba ca topp mooy war naa doon kuy dégg, maanaam du doon ku mbànki koo xam ne ab déggam neexut. War naa doon it kuy gis, war naa doon it ku mën a wax, du doon ku luu. Kon gis nga ne yii sart la, 10 la yoo xam ne maanaam bu fekkoon ne ci islaam la, attekat bu ne 10 yi war naa daje ci yow. Kon bokk yi, laa yanbaqi an yusnada mansibul qadaa li rajulin talabahu. Atte, képp kuy sàkku ñu fal la ko, wareesu la ko fal. Poste la boo xam ne ku koy laaj waruñu koo jox. Képp koo xam ne gis nañ ne xër na ci bëgg ñu fal ko koy, wareesu ko koo jox. Aw li rajulin yahrisu ala usuli alayhi, li anna al qadaa tabiatun saqilatun wa amanatun asimatun. Moo tax ba laa yatlubuha illa mustaqifun bi sa'niha. Koo gis rek muy ko laaj ku ne, wala mu xër ci bëgg ko, na la wóor ne ko ku koy woyafal la, te ku koy woyafal ku ne maanaam wareesu ko jox. Mustahinun bi haqqiha, laa yumanu an yaqunaha wa yab'asa biha. Kon nag loolu moo tax atte nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, moo xam ne ku ne ci nun war naa maanaam daw wala sax di kii di ko laaj. Wa fi saalika min fasaadi diini wal bilaad wal ibaad. Te ku ne xam na ne jox ko ku ko yeyewut, koo xam ne xamut gëdd ba, maanaam, wala koo xam ne da koy foye, ku ne xam na ne yàquteg diine mu ngi ci, yàquteg am réew mu ngi ci, yàquteg jaam yi mu ngi ci. Te loolu ku ne xam na ne maanaam mbir la moo xam ne maanaam kenn ci nun waruta maanaam seetaan lu demee noonu di am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Inna wallahi laa nuwalli haazal amal ahadan yasaluhu aw ahadan yahrisu alayhi." Muttafaqun alayhi. Yonent bi nee na, nun de waat nañ ci Yàlla ne du ñu fal mukk, maanaam poste bii di poste atte, du ñu ko fal kenn ku koy laaj wala kenn koo xam ne gis nañ ne am na ci xër ci bëgg ko, duñ la ko fal. Kon mbokk yi, xarit yi, li duuf ci nag bi xajandowul lépp ci cin li. Lii lenn la ci lin war a wax ci réew mi. Ren lenn la ci lin war a wax ci réew mi. Maanaam nañu xam ne jàmm la ñépp bëgg, waaye jàmm nag nit da koy sabablu. Bokk yi, nañuy wax jàmm, bokk yi, nañuy dox jàmm, bokk yi, nañu yéene jàmm. Fu ñu jëm dajeeg jàmmi suñ Borom tabaraka wa taala. Yal na Yàlla defal nu ko. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen.